Maa ngi taxaw ak Ousmane Diop, fekk ko fi arène nationale. Ousmane Diop, Siteu daan Papa Sow, Siteu ñuy wax Siteu Lac de Guiers 2, loolu yow ànd nga si, Ousmane?
Waa, ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant seen yaay yi war yu baax a baax. Tey maa ngi arène nationale. Waaw, fi mu toll nii Siteu kenn mënatu kaa bañ.
Kenn mënatu kaa bañ.
Kenn mënatu kaa bañ. Parce que dafa def benn jéego bu sori ci làmb. Fu mu ko defee ci Papa Sow. Ci ndaanaan goo xam ni nekkoon Fass, génn Fass, dem feneen. Te Papa Sow ñi mu fi daan ci ay champion bari na. Kon bu ko Siteu ñëwee def ko daan ko jël boo xam ne tey ñëpp a ngi koy coow. Kon Siteu kenn sañu kaa bañ.
Mais est-ce que tamit c'est pas prématuré? Est-ce que Lac de Guiers 2 jaarukaay la yoonu Siteu la pour yow?
Waaw, mais xam nga Lac de Guiers tamit, coow li moo bari ci moom. Ku jóg ni Lac de Guiers, Lac de Guiers, Lac de Guiers, te Lac de Guiers mbër la.
Mbër la.
Bien vrai que mi ngi daan. Ñu ngi koy daan, mais ay defetam néew na. Mais kon ku jóg bëgg Lac de Guiers, buñ ko teree Lac de Guiers mu bañ. Ak ku mënti doon, ñu bàyyi ko mu ñam ba xam.
Mu ñam ba mu xam.
Waaw. Mbër ba lan kaa bañ loo diw, da nga koy bàyyi mu ñam, bu bëggee jox ko. Su bëggul nga xam ne bëggul, mais bu ñemee ba pare dina xam lan nga ko doon wax. Bu si jëlee ndam nag moo xam ne moom nekk na ci dëggam.
Mais ñëpp nee nañ Lac de Guiers ñam bu tàng la.
Waaw, Lac de Guiers ñamu tàng la rek. Ñamu tàng moom. Góor lu tàng lay lekk.
Góor lu tàng lay
Góor bu lekk lu tàng lu muy amee ndam? Mais góor lu tàng ak jib.
Mais kon sa rak da nga ko koy puus bu dem jëli ñam lu tàng.
Mais pourquoi pas, war naa mën a bëreeg moom. Mais lamb la, lamb amatul mag, amatul ndaw. Léegi lamb la. Siteu jéego bi mu def ci làmba, kun ko jox, kun manti doon tamit, bu la fayee la nga bëgg, nga bëreeg moom.
Bëreeg moom.
Muy Lac de Guiers ak ku manti doon, parce que làmb la, ñoom ay mbër lañ, toogatuñu fi di xaar. Âge yi dafa gaaw.
Dafa gaaw, dëgg la.
Màgget daa gaaw. Bëre li ngay bëree, am sa xaalis dem investir feneen.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Lac de Guiers 2, Siteu mën na ko yëngal?
Lamb la rek grand. Chaque jour ñu ni diw est-ce que mën naa yëngal diw? Fii la mbër mu nekk bëri na fii. Ñu naan est-ce que diw mën naa yëngal diw? Te diw moom da koy yëngal, bàyyi ko ba mu doyal mu daan ko. Mais lamb la rek.
Lamb la. Tey boo nekkoon Lac de Guiers 2, ñu andil la Siteu, avant Siteu nooy def?
Pourquoi pas, du ma ko jël. Mais ci lamb laay liggéey grand. Toog bi di xaar ba kaña?
Ba kaña?
Ay weer nga toog, atam la mu nga toog bëri woo. Te kenn jox la dépasse. Yaa koy utal sa bopp. Ñu fay la benn kase bi, da nga koy jël nag dem lijjanti ji ko. Ndax njaboot moo lay dugal ci loo xam ne tamit mooy loolu.
Yow boo nekkoon tey Lac de Guiers, ñu tegal la Guy gi wala Lac de Guiers 2 la wala Siteu, booy jël?
Waaw, bu ma tegalee Guy gi ak Siteu ak Guy gi ak Lac de Guiers. Tey jii su ma dee xool sama avenir u mbër. Pour mu daan jéggiwaat feneen, dama koy dem jox ko Guy gi. Bu fa génnee mën a dem jëlee Lac de Guiers. Bu fekkee xaalis nag moom Lac de Guiers lay jëli.
Bu nekkee xaalis mu jëli Lac de Guiers.
Waaw.
Bu nekkee palmarès?
Na jëli Guy gi.
Mu jëli Guy gi.
Te Siteu mën naa daan la Guy gi. Mën naa daan Lac de Guiers. Làmb la rek, mbër bu kenn xeebati benn mbër ci àddina. Xale yi dañuy entraîné bari doole, am staff bu baax. Siteu mbër la, ñoom buñ ko bëggee dañ ko jël bëreeg moom, ndax làmb la. Làmb amul xaar.
Nan nga gisee jël bu mu daan Papa Sow?
Waa, jël bu rëy la, wax naa ko ne leen Papa Sow tey Siteu da koo bett. Foogoon na ni dara nekkatul ca moom. Diggante bi Siteu fa uti fa doole. Dem ñaan lu ji tourné ànd ak ay mbokkam. Ñëw nag comme Siteu ñun ñëpp a bokk banlieue bi. Muy suñu mbër ñun tamit ñun ñëpp. Parce que Siteu da doon champion boo xam ni ñi nekk ci ginnaawam ay Maxime Bargane ak gaa yëpp ñoo nekk ci ginnaawam. Kon mbër la. Ku ko bañ daal da nga kaa ragal. Mais daan na Papa Sow daal jël boo xam ne moom fu dëgg Yàlla rëy na ci biir làmb. Waaw.
Jëloo mën nga ñu ko décortiquer, jàngal ñu ko tuuti.
Waaw, parce que nee naa leen Papa Sow bi muy song Siteu dafa xaru ci tànkaam. Bi mu xaroo ci tànkaam, tànku càmmoñ ñoon de jiitaloon. Bi mu ko jëlee xaru ji ka ba booy ba roso rosuwaat, dafa waroon bàyyi tànk ba dem laxas sa diggal, mais dafa xaru tasante fausse garde am ñëw boobu ba génn ñu fel ko dëpp ko.
Après Papa Sow jóge foofu ne bàyyi na làmb.
Man de Man de wax fa dëgg Yàlla, Papa Sow dama koo bëgg.
en tant que ancien lutteur. Da ngaa bëgg.
Te Yàlla tax, barke sëñ Babacar Sy, ñëpp xam nañ ko. Caare gi ma dëkk sax xam ne damaa bëgg Papa Sow. Ndax ak ndaanaanam moo tax ma bëgg ak mën a bëreem. Mais bi mu ne damay bàyyi làmb, damaa tiit man, ndax bëgguma mu bàyyi ko. Mais nag su fekkee nag feebar da koo dab boo xam ne mayatu ko muy sport ci làmb, moom mooy fekk mu bàyyi. Mais bu fekkee ne nag loolu kat dal mën naa wér pëlëg ba mu duggaat làmb, man mu bëriwaat mooy sama moom laa bëgg. Ndax man damay seetaan bëre. Bëre laay seetaan, seetaanu ma mbër. Mbër yi dañ fee bari, mais mën a bëre moo fi jafe léegi. Te Papa Sow daa bokk ci ñoom.
La moo la gën a marqué si carrière Papa Sow?
Non, bari na ci mën a bëreem. Dama daan supporter Papa, nit ñi bu ndaanee Papa ñu naan maa daan sa mbër mi. Barke yonent bi biir caare géej. Ndax bëri laa ko supporter. Ci bëre, ci mën a bëre laa ko si, ndax damaa xool ñi mu bëreel. Ëpp nañ ko doole, ëpp nañ ko kattan. Xam nga, ëpp ko lu nekk, mais bu ñëwee day def tout pour génn ci combat pour daan.
Mais sa carrière, lu tax dajoo Papa Sow?
Non, ñi ma gën a dajeel ci làmb bari na, mais ama chance bëri ak ñoom parce que bërikat yi laa bëggoon a gën a dajeel. Ñu bëre jalga nañu ay Tafa Gueye, Papa Sow, xam nga. Consort googu laa bëggoon a bëre. Ñi ma ci dajeel aw ma chance daje ak ñeneen, ay classe ak Balla Gaye laa ci dajeel. Xam nga, ay super jamono, ay këti mi daan songu, ay Ousa Sow, Jules Balde, Boy Kayre, ñooñu ñëpp bëri na ma ak ñoom. Te ñooñu ñëpp ay ndaanaan, mais Papa Sow bu ma dajewaloo moom fii ci biir bëre, kon da ngeen di gis ndaanaan yi bëre. Ak Moustapha Gueye mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, kuy wax bëre ci moom la wàññeekoo.
Looy boo nekkoon promoteur, da ngay joxe avance Lac de Guiers, joxe avance Siteu?
Waaw, su ma ko yoroon fi mu toll dama koy joxe. Ku ma ci dajaloon daa leen a jëlal.
Jëlal.
Làmb la rek.
Làmb la rek.
Waaw.